عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Ahousu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki njabootu Sëriñ Balla Fally Dieng, ñu leen di ziyaare bu baax a baax ci ngën gi ziyaare te di leen ñaanal jàmm ak salaam ci bis bu màgg bi nga xam ne ci lañ nekk, muy bisub gàmmo, di bis bu am solo. Tey nag ñu nekk fii di def édition spéciale boo xam ne si dañ ko jagleel Sëriñ Abdou Ndam Dieng Balla Fally, ki njëkk a wutu Sëriñ Balla Fally Dieng. Du ma ci wéet nag, maa ngi fegoo ci sama côté ndijoor ak Sëriñ Mara Dieng, bokk ci turandoo yi Sëriñ Balla Sëriñ Abdou Ndam Dieng yi. Ba tey sama côté ndijoor Sëriñ Abdou Ndiaye Kaolack, bokk ci turandoo yi Sëriñ Abdou Ndam Dieng yi. Sama côté càmmoñ Sëriñ Mouhamadou Sylla Ndiagne, jekk lool, am xam-xam lool, jekk lool kër Sëriñ Balla Fally Dieng gi. Ba tey ci sama côté càmmoñ ma feggoo ko Sëriñ Abdou Ndam Gadiaga, moom itam bokk ci turandoo yi Sëriñ Abdou Ndam Dieng yi. Kon tey sunu première laaj dañ ko jagleel ki nga xam si moo di Sëriñ Mara Dieng. Sëriñ Mara Dieng, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëriñ Gora, ginnaaw bu ñu nuyoo mbokk yi nga xam ne si ne ñoom lañ nekkal ci li nga xam ne si ne mooy plateau bi, Sëriñ Abdou Ndiaye Kaolack président turandoo yi Sëriñ Abdou Ndam Dieng Balla Fall yi, Sëriñ Gora Gaye mi nga xam ne mooy présenté émission bi, Sëriñ Mamadou Sylla di kenn ci kër Sëriñ Balla Fall yi, Sëriñ Abdou Ndam Gadiaga moom it di kenn ci turandoo yi Sëriñ Abdou Ndam Dieng Balla Fall yi. Nuyu nañ leen ñoom ñëpp, ziyaare leen, jox leen seen wàccuwaay. Sëriñ Gora, kon ñu tàmbali ci liggéey bi.
Jërëjëf Sëriñ Mara, ginnaaw nuyoo yu matale yooyu, Sëriñ Mara, bu ñu la doon laaj ci askanu Sëriñ Abdou Ndam Dieng, askanum ci wàllu waajuram bu góor, lan nga ñuy wax?
Ginnaaw bu ñëwee sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Sëriñ Balla Fall yi, di ñaanal Sëriñ Mouhamadou Mourtada Dieng Yàlla yàggal ko fi moom mboolem njabootu Sëriñ Balla Fall gi yëpp. Di ñaanit taalibe yi nga xam ne ñoo topp ci seen ginnaaw, Yàlla yàggal leen fi ak mboolem julli ak mboolem ku dundal guddig Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey jii ñuy fàttaliku nag Sëriñ Abdou Ndam Dieng Balla Fall ci bis bi nga xam ne si ne mooy bisub gàmmu. Sëriñ Abdou Ndam Dieng Balla Fall nag wàllu ci àllaleem ci waajuram wu góor, man nga ne Sëriñ Massamba Soxna mooy waajuram wu góor, waaye Sëriñ Massamba Soxna moomoot Sëriñ Balla Fall Mberi mooy waajuram wu góor. Sëriñ Balla Fall Mberi moomoot Sëriñ Laay Soxna Bey Dieng mooy waajuram wu góor, waaye Sëriñ Laay Soxna Bey, Sëriñ Maam Seer Anta Xuma mi sancan Njompi mooy seen waajur ñoom ñëpp. Maam Sëriñ Dieng Abdallah di Abdallah Buri di waajuru Maam Seer Anta Xuma. Bu ko defee nag Maam Seer Anta Xuma moom, Maam Abdallah Buri moomu, comme liñ ci waxee woon, Ngaañax la jóge woon, waaye ba mu fay jógee nag dafa takkan pour jóg wut si ndogal. Waaye wax nañ ne ba muy ñëwit ànd naag lu mat 100 donga yoo xam ne si yëpp da leen doon jàngal alxuraan ak seeni sëriñ. Bu ko defee bi mu ñëwee, pour gàttal rek, ndogal la sippi ay bagaasam foofu ñuy wax jeere ba fale ko Yàlla moome bérébam booboot Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ci wër yooyu mu doon wër ci góor Yàlla yi nga xam ne si ne booba leer gi seeni leer yi mi ngi koy gand te xamul leer gi fan la koy gisee. Bokk na ci maam Sëriñ Dieng moomu ñëw na ba foofu ci jeere armeel yooyu ñu ko denc ngir wër leeri góor Yàlla yooyu. Foofee mu ne toogan, boo demee da nga fay fekk du saxum ñax ci kanam barab bala guy gaat lu ràññeeku la ci biir armeel ya. Loolu daal bokk na ci ay càllaleeg waajuram wu góor.
Jërëjëf Sëriñ Mara, duñ la bàyyi ba tey ginnaaw boo ñu xamalee ki nga xam ne si moo di Sëriñ Abdou Ndam Dieng càllala waajuram wu góor. Sëriñ Mara, ba tey bu fekkee ne càllala waajuram bu jigéen, lan nga ñu ciy wax?
Jërëjëf Sëriñ Gora, bu dee waajuram wu jigéen it, maam Absa Sall jóge woon Ngana Sall, moom moo ñëwoon Ndënguur Njaay. Ba muy ñëw Ndënguur it dafa am ñaari doom di maam Seer Njaay ak maam Mor Ibra Njaay. Ñoom ñaar ñooñu moom la maam Absa Sall am Ndënguur. Waaye maam Mor Ibraat nag moom moo meññi maam Fat Njaay Ndënguur. Bi mu meññee maam Fat Njaay Ndënguur nag, moom it ci la jóge foofu ñëw ndogal am fi Sëriñ Abdou Ndam Dieng Balla Fall. Ci histoire sax, pour bañ a guddal, wax nañ ne maam Xaar Silla mi sañ xer kër xaar Moom lañ ko njëkk a jox, moom maam Fan Njaay moom. Mu nekk fa, nekk fa, nekk fa comme noonu mag ñi daan def rek, waaye Yàlla dénk ko fa tu tànk ci la ko yiwee. Waaye maam xaarit ku ko tudd tudd ñaxal, ku ko tuddi tudd sëriñ Balla Fall ci nu ñu bokkee. Bi mu ko bàyyee nag wax nañ ne ci la ko sëriñ Balla Fall jël, bi mu ko jëleet am ci sëriñ Abdou Ndam Dieng Balla Fall.
Macha Allah, Serigne Mara am na solo trop. Xam nga dama naan diis rek sama loxo càmmoñ fekk fi ki nga xam si moo di Serigne Mouhamadou Sylla Ndiagne. Serigne Mouhamadou Sylla Ndiagne, bu ne laaj ci Serigne Abdou Ndam Dieng, Serigne Abdou Ndam Dieng gane ak àddunaam fan la, Serigne Mouhamadou Sylla Ndiagne?
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu baax te di leen siyaar, di ñaanal Cheikh Mahamadul Mourtada mu yàgg fi loolu te ànd ko wér ak njabootu Serigne Balla Fally gépp. Di la jaajëfal Serigne Gora, jaajëfal Serigne Abdourahmane Dieng ak si Abdourahmane Ndiaye ak si Abdourahmane Gadiaga ci taxawaay bu am bi solo. Serigne Gora, Serigne Abdou Ndam Dieng Balla Fally ak feeñam, xam naa taarix moom baaxoo naa wuute. Li ñuy wax nag ci taarix bu wuutee ak maandu mooy la nga dégg lépp ngay indi. Bu la neexee nag sañ nga caa tànn yow ba nga tànnal sa bopp. Amee la borom xam-xam yi ci loolu lañ dëppoo. Am na ñu wax ne njompi la, loolu am na ñu ko wax, waaye Daaru Jeng gi moo gën a siiw te it moo gën a yanu maanaa, ndax way juram bi mu demee ci Seexul Xaddim liggéey ba am ngërëm, bi mu wàccee sëriñ bi jox ko ndigal mu sanc Daaru Jeng. Ginnaaw loolu la sëñ Abdou ñëw. Te sëñ Balla laata sëñ Abdou ku jaboot la woon, ku jaboot la woon, waaye dafa yéex a am lu toog, dafa bari lu mu denc diggante armée li Njaareem ak daaru gi sax ba ci daaru gi, ku mel ne Serigne Salihu, Serigne Abdou Latif, ñoom ñëpp ñu ngi ci armée lii. Waaye Njaareem tam noonu la fa amee ay magi jëm, Serigne Cheikh Seng ak yeneen ci ay doomam Njaareem. Waaye Serigne Abdou maanaam ni Cheikh Moustapha al Karim mel ci Sëñ Touba, nga xam ne Sëñ Touba li mu denc laata Cheikh Moustapha kenn xamul nu mu toll. Waaye sancub Daaru Salaam moo maaseeg am ak doomam gu toog muy Cheikh Mouhamadou Moustapha al Karim. Waaye sëñam Balla Fall it noonu la demee. Daaru Jeng gi lañ wax ne fi la feeñe. Ni ma la ko waxee barki démb, Baye Taïba Sare jébbalu bi mu koy taarixal, te wax naa la Baye Taïba fi mu jëlee sursom, nee na Alaaji Abdou Mbodj, Baye Chouaïbou Dieng ñoo ko wax lim xam ci sëñ Abdou Dieng Balla Fally, te ñooñu yaakaar naa kenn du umpale seenu xam sëñ Abdou Dieng Balla Fally. Dafa wax ne mi ngi ganee àdduna fuñ naan Daaru Jeng, kër way juróom bu baax wa Balla Fally Dieng. Mi ngi ganee àdduna ama atasin, fekk Serigne Touba ci ama atasin, dëppoog ba sëñ Bamba di tan sañ ci Jurbel. Lii lañ ma wax man Taïba maa ko saabal. Mbir maa nga leen fekk Dakaaru njacciri ca tool ya ñuy bayaat ba tollu ci riji. Bañ ko waxee sëñ Balla am ci cant ne dana doon jàmbaar ju jëf lu sont, ndax ku ganee ciy tool du doonub yaafus, te soxna Njaay du jur ku tekkiwul tus. Lu muslimaat di def ba am ab yaaram jëf na ko fii fi man, du am ab xaadam. Lii moo ko wax seera ko Abdoulahi, te moom du wax lu dul li wat ilaahi. Loolu la wax. Loolu ci la indee sax ndeyam ju tedd ja di soxna Faat Njaay Moor Ibra Njaay, baayam dëkkoon Ndangur Njaay, mooy li la sëñ Mara doon leeral léegi. Moo ko yoroon ba mat a dem ci daara, sëñ Balla Dieng joxe ko fa daaru daara. Kon fii la juddoo, fii la dale am njàng. Mi ngi ko njëkk a jox sëñ ma Silla Njaay, moo ko dalal cay doomi soxna Faat Njaay. Kon ci taarix boobu Daaru Jeng la feeñe, fi la tàmbalee am njàngam it ak ya ca aju ba ni mu demee Daarul Alimul Xabir. Loolu barki dem rek jaar nañ ci, du jaar yàggal. Gannaaw ba feeñ gi rek nga ma laaj daal ci gàttal mooy Daaru Jeng gii la feeñe. Am na nag ñeneen ñu wax njom bi, xëy na ñoom itam ñu ñàkk ñu am suut suñu ci am, waaye Daaru Jeng gi daal moom bokk na ci li gën a yaatu sëñ Abdourahmane.
Macha Allah, Serigne Mouhamadou Sylla Ndiagne am na solo trop ci gën ak àdduna ki nga xam si moo di sunu jàmbaar ja Serigne Abdou Ndam Dieng, yàlla suñu borom fayal. Serigne Mouhamadou Sylla Ndiagne, bàyyeeguñ la ba tey, dina doon laaj ba xam Serigne Abdou Ndam Dieng ki ko tarbiye ak moom nan la doon tarbiya moom Serigne Abdou Ndam Dieng.
Waa kay, jërëjëf. Serigne Abdou Dieng Balla Fally ki ko tarbiya mooy Serigne Dame Abdourahmane mi ñu ko tuddee, moo ko tarbiya. Sëñ Dame Abdourahmane sëñ Touba ko tarbiya, te sëñ Touba benn naaru gànnaar dafa waxoon ne rabba kama rabbal aminu bihi xarfan bi xarfin fa maa fi jiili sharwaaka. Dana ko yow sëñ Touba ni sallallahu alayhi wa sallam daan tarbiya noonu rek ngay tarbiya, xarfan bi xarfin. Xarfan bi xarfin mooy amutu wuute. Ne ko jamono bii amoo ci ku mel na yow amu ci. Loolu benn naar waxoon sëñ Touba. Na sëñ Touba doon tarbiya nag moo tarbiya sëñ Daam Abdourahmane. Sëñ Daam sëñ Touba ko installé, jox ko daara, di ko jàngaloo alxuraan, muy tarbiya wu ni mag ñëpp def, di liggéey, di def li kuy tarbiya wuy def, ba am ngërëm ci ñi amoon ngërëm gan ak sëñ Baara, sëñ Daam Abdourahmane ci la bokk. Waaye bi mu amee ngërëm, sëriñ bi gërëm ko, yewi ko, mook sëñ Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ ak Cheikh Ibrahima Fall ak sëñ Massamba Diop Sam. Ci gàttal genn ginnaaw ba kii ñu tax a jóg rek, ma wax waxi sëñ Daam Abdourahmane. Sëriñ bi dina laaj kenn ku nekk waxal loo bëgg ma defal la ko. Sëñ Daam Abdourahmane tànn ne ko man damaa bëgg askan wi ma bokk sama néeg kër ndey, ku ci nar a dem sawara sama jëmm rempli la sawara, ñu sukk jébbalu te yaakaar la, ku ci nar a dem sawara sama jëmm rempli sawara. Sëñ Tuubaa ne ko amoon am nga ngërëmul yàlla, am ngërëmul yonente bi, am sama ngërëm, waaye lii nga bëgg nag day jaay ma yow. Mu ne ko loo ma koy jaayee jaral na ma ko. Ci la ko joxe ndigalul guddi gu jot kaamil alxuraan ñaari rakk, kaamil bi ñaari rakk. Bi ko sëñ Tuubaa joxe ba ni muy wàcc liggéey ba bis bi ko jiitu, maanaam fajar gi mu wàccee guddi gi ko jiitu, sëñ Daam naafila googu. Ndax dégg nga li ma la wax? Te moo féete woon alxuraan ji, teewu koy bay. Bay gi firnde la ci bi ko sëñ Balla tudde sëñ Daam Abdourahmane, maanaam booba sëriñ baa ngi ci liggéey bi sax toogut, waaye daara ji mu yor manqué ay fas, mu wër magi sëñ Tuubaa yi di laaj ay fas. Ni ko sëñ Moussa Ka waxe ca moo male at la Balla dajeeg sëriñ Ndaam di laaj ay fas, mu tudde ko doom bi Ali, sëriñ Abdou ngi mooy doonam ci baatin. Kon yemutoon rek ci alxuraan ci, daf ko booleeg yor daara ni ko mag ñëpp yore di liggéeyal sëñ Tuubaa. Ba bi manqué ay jumtukaay moo xam ne magi sëñ Tuubaa yi ñoo ko mën a rempli ca loola, mu wut muy laaj ay fas. Loolu teewut bi mu demee ba am ngërëm, mu bëgg lii mu bëgg yàlla ki nga xam ne jubóo na ak boroomam, nga xam ne baat bi moom moo ko fi mas di wax ba adduna sosoog léegi, ma laaj ko saa borom. Sëñ Tuubaa rek ko mas di wax, du keneen. Te bu nee ma laaj ko saa borom, bu nee waral julli ñaar rakka, bu sëlma ne la saa borom neen.
Ci moom sëriñ ko.
Loolu kon soriwu ko.
Sëriñ ko.
Boromam nag xamal ko ne ko li Ndaam Abdourahmane bëgg mënta maye day jaay, mu jaaye ko loolu. Kon loolu ba léegi loolu ci ak tarbiya la. Kon sëñ Ndaam moomu moo ko tarbiya. Bi mu ko tarbiya ci matinu tarbiya, wax naa ko sëñ Abdourahmane barki dem ci émission, magi sëñ Tuubaa ñi la ko installé loo woon, teg ko ci seen kanam, ndax dafa xamoon ne kii tout tànk la ci at ci kanamam, waaye du tout tànk ndax ki ko jur. Dafa xam ne kii doomi sëñ Balla la, xam ne li mu war a représenté ëllëg, xam ne li mu war a doon, te dafa mel ne yàlla day méngalee mbir, ndax bi sëñ Balla lay dem moom la batale boppam. Sëñ Daam Abdourahmane bi sëñ Balla lay dem moom la batale boppam. Li mu bëgg ci sëñ Abdou, bëgg ko ci njaboot gi, bëgg ko ci taxawaayu yoon wi, sëñ Daam Abdourahmane la ko batale. Mu jàngal ko 100 kaamil, woo sëñ Abdou Dieng Balla Fally na ko sa bàyyi nee na ku fi nekkal sëñ Tuubaa na nga ko topp. Kon xam nga li ma la wax. Léegi nag ci tërbiya yin woowu la tërbiya joxoñ ko sëñ Mandumbe ak sëñ Masamba, ci mu roy leen ci ab maanaam ak tab, mu roy ci sëñ Masamba, tërbiya ak joxe addiye mu roy ci Seex Mandumbe ak Seex Ibrahima Fall. Nii la installé woo liggéey bu mat kër sëñ Daam Abdourahmane ba am ngërëm. Bi ko sëñ Daam Abdourahmane gërëmee, lettre bi mu ko bind daf ko wax ne ko wolof yi dañuy wax ne mbaxana lu mu jekk-jekk fañ ko këpp, fañ ko coupé la gën a jekk, waaye doyulu ma ci yow, waaye nag da ngaa bëriwut ci sa baay. Ci la ko soog a gërëm, jox ko ndigal mu dem njaareem ci sëñ Balla, jox ko leetar bi. Sëñ Balla xam ne sëñ Daam gërëm na ko, ci la ko yebale Bambuk ba xew-xew yooyu. Li ñuy wax waxtaanu ma ci Seex ak sëñ Abdourahmane barki démb, am na kilifa gu ma ci leeral li ci desoon a leer sama bopp. Ñu toll nii gëstu boo ci nekkee bis bu set yàllaa lay dimbale. Li ñuy wax ne yàggul fa njaareem mu yebal ko Bambuk, fekk na mbir may bëgg a xew daf koo yëg. Ak histoire bi sëñ Balla lay wàcc da koo fekk ci gàtti màggal yi, lépp benn la. Ndeke bi mu demee Bambuk ba def fa 6 weer yu tegal tuuti la ko sëñ Balla woo, ndax fekk na am na lu mu yëg ci yaramam, te fekk ne jamono boobu la ñu war a soññee gàtti màggal yi, mu yebal ko ndogal.
Boole ko ñi mu ko booleel, waxoon nañ ma sax turu ki mu ko booleel, waxoon nañ ma dëkk bi mu ko fekkoon, waaye gannaaw ba taarix dama ko enregistré, bëgguma cee juum. Waaye bi sëñ Balla wàcc ci loolu la ko fekk. Kon ñaari yëf yooyu yëpp wóor na, taarix dëppoo na ci. Waaye Bambug la jógee ñëw ci sëñ Balla, mu yebal ko ci gàtti màggal yi, mu koy soññee ci ba 29 fan sëñ Balla wàcc. Moo tax biñ koy yóbbu Touba fekkiwu ko. Waaye daal noonu moom la ko sëñ Daam Abdourahmane tërbiya ak tërbiya moom ci boppam nag moom mag ñi xam nañ ci dara. Xam naa boo dikkoon nag sëñ Abdourahmane ci diggam ak mag ñi rek daanaka ak tërbiyam day daal di feeñ. Jërëjëf.
Jërëjëf, macha Allah, Serigne Mouhamadou Sylla Ndiagne, xam naa ne li nga ci indi am na solo trop, waaye danga may ñu siyaare ki nga xam ne si moo di Serigne Abdourahmane Gadiaga. Serigne Abdourahmane Gadiaga, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, sëñ Gora.
Jërëjëf Serigne Abdou Ndam Gadiaga, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax. Xanaa ñu dikk ak yow rek ci Serigne Abdou Ndam, ginnaaw bi mu demee ba jàng ba xam li mu war a xam lépp, ba ñëw nag toog fi nga xam ne si moo di Daaru Jeng di tund ndogal, diggante mag mag ñi wala diggante mag maanaam kilifa diine yi fi nekkan wala kilifa aada yi, nan la daan seqalante ak ñoom, demlante dikkante bi nan la woon?
Salaamaaleykum wa rahmatulah, sëñ Gora, ñu ngi leen di siyaare njaboot sëñ Balla Fally gi teew fii tey ci Daaru Jeng di màggal bisu gàmmu, muy bis bi nga xam ne mooy bis bi ko sëñ Tuubaa joxoon ndigal, muy benn bis bopp moom lañ xam ci bis bu Daaru Jeng di màggal. Waaye mu tombeek sunu jàmbaar ji sëñ Abdou Dieng Balla Fally wàcc ci ab liggéey, ñu di ko ci ñaanal ci bëccëg gi. Mu mel ni turandoo yi am ci taxawaay bu rafet ba tax ñuy waxtaane jaar-jaaram ak taxawaayam ci diine ji, waaye taxawaayam ci yoon wi. Ginnaaw bu mu jógee foofu, kon day mel ni day tombeek sëñ Balla wan ko ginnaaw, wuy ji boromam, jeexalab liggéeyam, war ko jox responsabilité bu rëy bi mu yor. Muy responsabilité bopp ci as bi mu ko jël lu yéeme la, ndax damay xool léegi turandoo yi ci bi ñuy waxtaan ci bëccëg, maa ma xool ki ci gën a nekk xale rek am na as bi sëñ Dieng amoon bi muy wutu baayam. Loolu du lu yéeme, à l'âge de 30 ans wala 30 ans yu teg tuuti nga jël lu toll ni ndorob seex bu toll ni sëñ Balla Fally, nga xam ko siiw na lool ne sëñ Tuubaa magum kër la ko tudde woon. Siiw na lool ci décision yi mag yu ñu doon def njéeréem, moom la ci doon jiital. Kooku nga war koo jël nag, war a am njàmbaaru taxawelam doon taxaw ci digganteem ak sëñ bi, waaye taxawelam doon taxaw ci njaboot gi, waaye téye kër gaak daara yi ak soxna yi, kenn du mer kenn demut ba réussir ko. Loolu liggéey bu rëy rëy la. Foofu képp bu sëñ bi yemoon doy na dimension góor yàlla. Waaye mu dikk booleeg yooyu li muy xat-xat, doonte mi ngi woon ci kër sëñ Daam Abdourahmane Lo, mag ñi fi àndoon ak baayam mu def leen ay baay. Man nañ cee tuddee ci ñu gën a jege ci côté ñaxal bi, ndax côté ñaxal dafa sacré ci Daaru Jeng, ndax ku ne xam na ne soxna Xujaaram si la mi jur sëñ Balla fa la jóge woon. Waaye wér na it ne sëñ Balla bi muy wut dem ci sëñ Tuubaa di jëli liggéey bi ñaxal la jaar. War na ànd ak sëñ ñaxal di maami sëñ Muuru mii di sëñ Madou Sala, mu am ngànt ne ko daal ñun ñëpp ñu dem daal ba fi ndoon dina yéeme, demal ma téye Daaru ak ñaxal. Ba ni mu ñibbisee ci gàttal, sëñ Madou Sala ak mboolem ñaxal gi à l'unanimité jox ko seen bopp, jëblu ci moom. Di nga ko daan wax ne ko man maa am sens, ndax bu ñu àndoon da ngay téye ñaxal ma téye ndogal, waaye bi nga toogee xaar ma damaa dikk jël lépp. Loola nekkoon source bopp tax na ñaxal nekkoon lu mu bàyyi xel, waaye tund Mbakol gépp nga xam ne daanaka waxtaanee digganteem ak ni mu doon dundee ci Bawol ak Kajoor ak Mbakol dana xajut ci émission. Waaye ku yaatal la woon, ku mënoon saafoonte ak nit ñi, doon na wax ak nit yi buur yi, di modarante ak ñoom, di wax ak doomi soxna yi, waaye surtout murid yi. Nga xam ne ku ci mel ni Mame Makhtar Sylla ca Kër Faama, nga xam ne bàyyi la ko defoon, ndax moom ci mag yi sëñ Balla Fall ndax bokk, ndax à l'âge de 14 ans la ko maam Fary Sylla mi sañ ci Kër Faama di doomi Fat Sylla ma jama moom ma jamante daaro jox sëñ Balla Fall moo rakam jox sëñ ma jëmb Sylla. Sëñ ma jëmb wax nañ booba ci juróom benn juróom-ñaar la toll, mu jox ko sëñ Balla ne ko yëral ma ko Serigne Touba, ne ko Faylu de moom jeexal na tële ne, waaye ñii ñoo ko représenté ci liggéey bi ngay woote. Wax nañ keroog bi ñu eggee bi Serigne Balla yóbboo sëñ Matar moomu ak sëñ ma jëmb, sëñ Matar am 14 ans, sëñ Touba dafa wax ne ki mata dal day dinaa ko dalal, waaye ki weesu dal na dem murtu ji. Daal di yebal sëñ Matar Sylla colo daara ji ñuy wax colom la, yaakaar naa daara sëñ Balla ji yàgg la, daal di téye sëñ ma jëmb dalal ko ba. Sëñ ma jëmb moom yaakaar naa moo ko Moom yaakaar naa sëñ ma jàmm la dalal ba moo dalal tam doomam sëñ Abdou Samad Sill bi ko jóge, ndax yaakaar naa foofu sëñ doon waxee ne léegi ma yàgg fi, ndax Abdou Samad mi maa jëloon alu teg ci tànki baayam teg alu, kon nag léegi ma yàgg fi. Kon loolu wane taxawaay bu rëy ci diggante ñaxal ak tax na nag moom sëñ Matar moom da koo defoon bàyyi, ndax sëñ Matar dafa nekkoon ku jàmbaare ci liggéey sëñ Balla Fally bi, ndax wax nañ ne miraaran la doon dem gànnaar ay yoon yu bëree bëree bëri sëñ bi di ko yónni. Am na ci yoon boo xamante ni wax nañ ne moom sëñ Balla juróom benn gileem la yónni ak ñetti fas yu sëf di yóbbu addiye. Sëñ Issa Diène yaakaar naa yónnee na ci 10 gileem naa Seex Rafal noonu, ay lim bu bari la woon ab kuréel, ndax booba gànnaar dem gi metti na, adukat dañ leen di kar, tubaab bi di leen tere, dañuy nekk groupe bu ñuy dem. Dem boobu sëñ Matar Sylla àndoon na ci yoon woowu, yoon wu saaka, ndax yoon woowu sëñ bi waxtaan yi sori, mu ne ko man nag sëñ Balla bi ma yebal daal lépp lu may am na jóge ci moom, waaye soxluwuma leneen lu ma joxul. Am na bi sëñ Balla ne ko Matar da ngaa gore, waaye fa ñuy defaree dem nga fa, su la neexoon am li ñëpp am. Yoon woowu wax nañ dañoo fekk sax sëñ bi tuxu tuxu bu sori jóge fa mu den nokk rek, sëñ dañu ko doon tuxal ko tuxalaat, xamuñu fu mu féere ci kii bi. Léegi naa benn naar lañ gis, boobu naar boobu njomp gii la xamante woon ak Maam Matar Sylla bi mu yore daara ji. Xam nga naar dafa mën a xam nit, wax nañ boobu aw xew a am njompi. Naar boobu dikk bàyyi rek morom bi ci àll bi, Ahmed Fall tudd, ne ko damaa bëgg ci ñu may nu ci laax bi. Mag yi njompi ne ko doo di ko ne ko naar doo fi lekk ab laax, di ko tooñ ñi, di ko doo am ci laax bi. Dégg naa di ko ñaq-ñaqee ba sëñ Matar xaw cee gis boppam, ne leen tibbaleen ko mu dem. Ginnaaw nee na mook benn rakkam laa ne ci àll bi, tibbaleen ko mu dem yóbbu ci laax. Interaction bu sëñ Matar defoon ba ñu tibbal ko laax, naar ràññee sëñ Matar nag. Keroog bi ñu demee gànnaar te réer nag, ci naar boobu la ñu yem. Mu gis sëñ Matar daal ne ko ci guddi gi mu xool daal di nekk la daa Matar Sylla loolu fii, mu ne ko sëñ bi lañ seet, mu ne ko tuxu na, mu ngi Sarsara, waaye daal leen yóbbu ba ñu àgg. Keroog nañ naar moo war gi dem jiital, ñu topp yoon dawal ba yàgg, naar di dox ba yàgg mu tibb suuf foon ne leen dugg na suufu Sarsara. Nga xam ne yoon woowu wax nañ sëñ Tuubaa bi mu leen séenee dafa tàll ab jëneer pour gindi leen. Bi ñu egsee ba fi sëñ bi nekk, ci li gën a yéeme ci jëmmi sëñ Tuubaa mi ñuy waxtaane, xam ne kenn du moom, wax nañ ne am na benn naar bu ñu fa fekk boobu sëñ Tuubaa yi ñeewante woon na leen ci coono bi xiif bi, ne ko damaa bëggoon lebal ma am xar doo ngay reere ko. Naar bi ne ko wallaay mënul nekk. Sëñ bi wax ko yoon mu bañ. Nee ñu daal dem tëdd. Nee keroog ci pepp mel doon yéey ñoom dongo yi. Nee bi ñu xëyee ci baaxu sëñ Tuubaa, yéeme sëñ Tuubaa, nee naar bi xëy sëñ bi ne ko ci pepp mi laa bëgg. Sëñ bi ne génne leen ko ñaari saako, dongo yi bañ. Naar dinaa sëñ bi kalaamee nu mu dikkaat ne génne leen ko ñaari saako, dongo yi bañ. Ñetteel yoon sëñ Tuubaa daal suñu moom bëgg dem ci saako di jël saako doo ko génne ay saako jox te naar boobu moo bañoon jox sëñ bi am xar. Kooku mooy sëñ Tuubaa, ku yéeme ngi noonu. Waaye sëñ Dieng mag ñooñu da leen a jëloon nag, xam ne ñi dañoo mokk kumpa ci ñu sëñ Balla tarbiye, def leen ay bàyyi. Sëñ Matar mu wax ne daana fi ñu xaaj guddi waxtaan ak moom ba ñibbi te nit di yeewu. Tànk-tànk yi amoon ci départ bi, xam nga noonu lu bees ak remplacer kilifa, moom nekkoon na ci ki ci gënoon a mën a xel moo xamante ne bii ci la doon sukkandiku ba réussir lu bëree bëri. Sëñ Matar moom amoon engagement, ndax da ko waxoon ne ko sëñ Balla la ko waxoon sax, bàyyam ne ko sama gopp damm ci daara ji, fekk ngay samp daara ko seen sil di ci bay. Yaakaar na boo lim sëti sëñ Matar ci daara ji ëpp nañ fukk fi ne, ak lu jamono soppeeku soppeeku da nga fi gis gone sant si la yoo xam ne foofu la ñu dëkk. Loolu lu yéeme yéeme la. Waaye sëñ Dieng yëmul foofu, ndax tund yëpp da ko dajale woon ba ci Cilmaxa Mbakol, nga xam ne moo doon pays bi di capital bi. Ku mel ni Alaaji Cheikh Diop di sëtu Lat Dior, relation yu mag lañ amoon. Ku mel ni Alaaji Sayer Dia nga xam ne moo njëkk a yor communauté Cilmaxa, relation yu mag lañ amoon. Ku mel ni Ba Sëriñ mi ngay wax na ma ne am na fajar jeer ak sëñ Balla yeneen mbàjj mu ser dem jox ko Alaaji Sayer Dia ci ay jëfandikoo yu nga xam ne keroog sëñ Alaaji Sayer Dia dafa yéemu ci lu wëlër nga xam ne France lañ ko doon déggee feneen, sëñ bi di ko may, ndax sëñ bi feneen la nekkoon. Nga xam yooyu juróon na ci moom ñooñu it dañ daan amal yeneen jaxasoo ci seen wërsëg, seen doole di ko jàppale ci daan, ndax sëñ bi moom boobu li mu xool rek mooy nu mu peege daara ji, nu dong yi liggéey, nu liggéey bi doxee. Waaye noonu la ko defee ci seex yi sëñ Tuubaa seexal yëpp tund yi, waaye boole koog nag liggéeyal doomi sëñ Tuubaa yi fi nekkoon nekk jàmbaar wutu baay, ndax ku ne xam na ne doomi seex sëñ Dieng bu réussir toon kenn du réussir, ndax moo la njëkk a doomi seex. Lu jiir sëñ Dieng ku sëñ ku mas a nelaw seex yi, sëriñ bi day tas sa mbooloo wala jox ko beneen seex. Wax na sëñ dëkk ñang kër ñang amoon na 70 seex ak juróom, mais sëñ Tuubaa di ko séddale waat ci yeneen kilifa.
Mais sëñ Mourou moo njëkk installé doomu Seex muy sëñ Abdou Dieng. Kon bu ésegoon rek amaana loolu day échec, mais sëñ Abdou Dieng da cee réussir si dem ba image am ak turam dem ba ci jàpp wuñ ko doomu Seex, maanaam day mel ni moom dafa nekkoon sëñ Tuubaa. Waaw, boo ko dégg ci ko xamut wala nga doog yow di ci dox nit di ko laaj, dañ koy jàppe koo xamante si ca mag ña àndoon sëñ bi la bokk. Loolu nit la koo xam ne war na dimension bu baax a baax a baax ci ak farloom, waaye Yàlla dimbali woon ko rek ndax daa am doon cër ci àdduna, parce que yi gën a mën a téye nit di ko sonal mooy alal ak doom ak yooyu, Yàlla dénk ko ci woon lenn, waaye Yàlla mayoon ko xol bu mokk ba gisu ko woon, gisu ko woon. Loolu mayoon na ko amutoon gàllankoor ci liggéey, waxtu mu toll mu ngi ci liggéey. Wax nañ ne ñi ko miin di mag ñi nga xam ñoo àndoon ci daara ji neeñ daara joo mas a nekk bu fa féetee moom bu féetee njompi, wax nañ ne loo teel teel a xëy fekk rambu jaan gi ci digg bi mu toog di xaar dongo yi. Waaye bu nekkee dëru noonu la koy defee, waaye bu santaane ab liggéey itam ci aw tund wala mu war faa dem noonu la koy defee. Te ak farlam dafa àgg ci liggéeyal Serigne Touba amu ci nenn moom Sëñ Abdou Dieng. Wax nañ takk néeg yi bi yii mu doon defal doom Serigne Touba nga xam ne amul kër goo xam ne dafa fekk néeg si néeg Sëñ Abdou Dieng. Wax nañ ne magi ñaxal ya ma koy nettali, ndax man damay wax ne Sëñ Abdou Dieng 15 ans laa am bi mu fi jógee, waaye doon naa ko gëstu ndax dafa am kenn ko ku yàgg ak moom la ko bi sëñ Balla Fall ne la foo ko bàyyi Mor Kumba Si la mu nekkoon ci daara ji, nekkoon sëñ ñaxal. Boobu bisu altine dama daan teel a gubi man ndax Yàllaa ma xewoon ci teel a gëstu Sëñ Abdou Dieng, boobu am fu kër juróom la am. Su ma demee toog fa di ko laaj ci Sëñ Abdou Dieng ak Daaru Dieng ak yu mel noonu, ba am bi sama yaay di ma yeewaloo ci ay xar, ñu ne ko ma nga ca Baye Mor Kumba. Ba mu egsee di dégg suñuy waxtaan mu xam ne ci yow gëstu la nekk, dafa rëpp dellu. Ba altine ji jël see may ma guyu ba ñëw ne ko maa ngi dem kër Baye Mor, dafa jël liibar su kër ak ñaari kaas ate ba kaas ata yi am ne ma mag boo koy waxtaan la da nga koy jox dara. Loolu la ma sama yaay waxoon ba jamono yooyu. Baye Mor nekkoon ku ci labir doon ci nett yooyu sax mënu su ko nett dëgg dëgg ci ab rajo, ndax am na yoon woowu soxna Musli ñëw njaareem, sëñ Abdourahmane sëñ Dieng la yónni mu ko jël si. Keroog orop sëñ Issa Dieng la sëñ Balla Fall ab lakkal ko beñe defal ko kii jox ko sëñ Dieng mu ko yóbbu. Am na yu bare taarix ci jaar yooyu du ñu wax ci rajo, waaye itam am na jamono tokkoor sëñ Abdourahmane bu ñaam bi bu ñor te gas ka nekk jafe-jafe, sëñ Dieng moom la ko sosoon mu dikk njaareem wax ko bàyyi mu boole jël Baye Mor Kumba ak yeneen ñeent dongo tur yi bind naa ko waaye fi ne teelu mu ko, ñoo am nañ fa 15 fan di gas tokkoor ba tokkoor bi. Keroog sëñ Abdourahmane Lo Baye Mor nee na wax na leen ay ndénkaan yu yéeme ci dongo tër bi, ne leen nag su ngeen demee ba wàcc bu leen jàpp rek ne lépp jag na, lii benn wàcc ci daara ji am ngërëm sëñ benn bunt la, waaye nag du tax nag nga nekk dëgg dëgg góor Yàlla. Ne li ma leen di junj mooy ci soxna yi ngeen di am di ngeen ci am ñooñ dañ leen nattuwaat tarbiya góor gi, su boobaa na ngeen ko muñ te xam ne bu ngeen ko muñee foofee tàggat la goog moo la yóbbu fi ngeen bëgg àgg. Nga xam ne nett na su dina nett li exemple boppam ci jafe-jafe yu amoon ci soxna yu mel noonu daan dem seen tubaab di ko kalaam ak yi ci xew yëpp du waxi rajo, waaye lu yéeme yéemal daal yoo xam ne si maanaam jaaroon nañ fi. Sëñ bi nag xam nga kooku ku mu yar faaw nga yéeme, waaye sëñ Abdou Lahad Mbacké mi nga xamante ne bii ak sëñ Fallu ñoom la àndoon liggéey, ñu jox ko dimension bu rëy xamoon ci réew nga xam ne pour rafetal ak bokk ak boole réew mi ci sëñ Dieng côté ci la bii di ñaxal yi nga xam ne ay seex sëñ Tuubaa lañ, ñenn ñi doom sëñ Tuubaa seexal leen, daf leen a jëloon boole na ñoom. Ndax xam nga sëñ Dieng li lay woon dimension njàmbaaram mooy ci biirub liggéeyam sëñ Abdou Lahad ak sëñ Fallu lañ ci daan liggéeyloo ay seex. Yaakaar li mu nekk rek gone gis ngeen waa kër Moussa daa fi bojj si, waa kër Libaas daa fi bojj si, waa kër Moussa daa fi bojj si. Loolu kenn nit bay kenn benn seex a bay mu Sëñ Dieng Balla Fally ay seex di ko bojj, loolu day woon dimension liggéeyam nga xam ne fa mu nekkoon sori na. Waaye liggéey boobu bu ko masaasan ñooy ñëw kenn ku ne bala ngaa ñëw xotti na ñetti morso ak dàll ak mbaxana ak kaala di la xaar war la ko yiwee ci liggéey bi. Nga xam ne loolu yaakaar naa mi ngi jeex ci jamono Alaji Baara bi nga xam ne Alaji Baara ñëw na ci la jox sëñ Mourou ndigal ginnaaw bu ko sëñ Karim yónnee ne ko ku bay da ngay bojj ci léegi. Waaye loolu ba léegi am na ñu may waxal ci waa ci la yooyu affaire boobu dafa métti, ndax nee na loolu ñoom source la woon bopp ci ñoom benn affaire la woon, ndax waxuma njëriñ ak liggéey bi ñu doon liggéey sëñ Tuubaa, waaye ne ku ci mas a woote mbojj mi rek li lay dikkal ci tawfiix yéeme woon na. Kon sëñ Dieng ku yéeme la, waaye noonu la mel tam ci fonk taalibe yi, maanaam ci lu jiitu booba jamono neexu gudd nii dëgg-dëgg, waaye dafa tegoon bët taalibe yi, ndax bari na ci ñooñ bi mu leen murtoo gis si ñu ne doo ku mel ni maa ngi sama baay bi dëkkoon fii baay mu dugg jaga bi mu nee daar te baayam ne la bi mu wàccee da ko téye fii, def na ko ñu baree baree bari téye leen ñoo ñu dëkk ak moom fii ci Daaru Jeng. Waaye itam noonu la doon toppee it ñi nga xam ne dañoo ñibbiwaat di saytu seen mbir ak di leen taxaw. Waaye dongo yi ak taalibe yi ku ci mas a feebar Sëñ Dieng moo la jël asar faj. Yaakaar naa docteur woon ñëpp ko xam, mbaa boo xam dégg na ko xale yi moo doon docteur am. Képp ku mas a tawat ci ay taalibe yi mag yi rek Sëñ Dieng moo la daan jël si yóbbu la. Mën naa jël ñaar rek ci ñaxal.
Koo xam ne benn fekk ma fi mooy bàyyi Cheikh Fathior, nga xam ne ci ñi sëñ bi njëkk a wàcc ci la bokk, ci dongo yi njëkk a wàcc sëñ Balla Fally ci la bokk. Bi mu tawatee ba tawat ja metti, sëñ Abdou Dieng moo ko jëllu yóbbul ko Njaaréem, boobu oto amut. Sama baay nee na ma fas wa ko doon yóbbu man maa ko sant woon dellu si fas wi. Fas la war ba Njaaréem di faju ji. Sëñ Abdou Dieng ko yor foofu ba Yàlla wàcce ko mu rob ko Njaaréem. Waaye ci lu yàggul 86 Baye Moussa Diakhaté, Baye Abdoulaye Diakhaté mi ngeen xam ak Thierno, bi mu tawatee noonu la ko laaj yóbbu ko Njaaréem di ko fa faj ba Yàlla moom ko mu yóbbu ko Touba. Noonu la ko doon def ak daaroog fépp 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 maga mas nekk noonu tax. Waaye itam boo amoon jafe-jafe itam te na ci dëgg, sëñ Abdou da ko jël ba mu jeex. Yaakaar net li woon naa leen digganteem ak suñu maam Moussa Diakhaté ba mu amee jafe-jafe ak waa Taïba yi nam ci taxaw woon, nga xam ne keroog histoire bu gudd na, waaye bi yëf yi jeex dem na ba ñoom commandant bu Diourbel ñëw ak renfort ñëw Daaru Jeng nañ waa Daaru ay yet ak jës la yoroon dem Taïba. Keroog bi amee ku ñuy wax sëñ Mbay Sylla dawal aw fas dikk ne ko commandant nga ñëw, histoire bi ñu del mooy ko yoroon jës wala yat da nga koo suul. Sëñ bi nga xam ne jekk na ñu tasaare bopp be sàkket yi sàkket bi egg fekk mboolem kenn ko diggee ci dara ku war amul lu mu wax daa def ñibbi. Kooku mooy Sëñ Abdou Dieng, ku yéeme yéeme macha Allah, yaatu na daal. Waaye xam naa taabari xat, waaye dina digg ji lu bari néew tam ku yéeme. Ndax am na ku ñuy wax Baye Góor Gan ci turandoo yi rek, ndeysaan gaañu ne Yàlla ko Yàlla xayma, muy Baye Adama Gan ci ma di Baye Abdou Ndam Kan. Dañoo gisee benn sur ñu waxtaan, moom fu ma gisee Dieng la waxtaanee daf ko bëggoon lool. Mu ne ma seen turandoo yi Abdou Ndam ma ko tuddee damaa demoon ba amoon ci njàqare ndax ak lëxoo rek bañ a jàng yu bare bare ci ak ndawam. Nee ma gis Cheikh Tout Dieng ak Cheikh Mbacke Dieng samay xarit lañu woon. Nee ma leen Cheikh, man de nar naa Abdou Ndam, nee ko nar na maa gàcceel ndax bu ma dee Tijaan tudde Cheikh Dieng doom mu nar a génn xet ci sama kër gi de dana yéeme. Nee keroog ba Cheikh Mbacke Dieng moo ko ne bu ci am xel yaar am Abdou Ndam fu mu jaar day mat. Jamono ko nett mu ne ma ren jii tabax na kër Tiwaawoon, ubbi na fa atelier, moo ma jënd xam tabaski 200 000. Ne ma Sëñ Dieng ku ñu ko tuddee boo góorgóor na say dégg te loolu ma xam naa dara ndax Abdou yi ma xam yëpp fañ nekk faar lañ fay nekk. Ku yéeme yéeme Sëñ Dieng, waaye dem bëri la amoon ba nekk nit Yàlla ko kenn mënu ko waxtaane. Tuuti foofu laa jeexal rek mooy kilifa gu mag ci ñaxal nga xam ne rek sëñ Madiba Sylla la moo ko yar tarbiye ko di nitu Yàlla ku wér. Doomam moo nettali loolu, bi mu ko nettali mbooloo nga fa, waaye man jàpp naa nettali ba ndax ñor, ndax doomam sama xarit la bu ma jegeñeel. Bi ñuy keroog ñoo ngi rob ku ñuy wax soxna Baro Sylla ci barab Sëñ Dieng Balla Fally, ci bari Sëñ Dieng ak cëram rek nga xam ne dimanche moom neexut a waxtaane. Dañoo rob ba pare mu daal ne fii de mooy bari Sëñ Dieng xanaa, ñu ne ko waaw. Mu ne Sëñ Dieng mi de sama waajur di sëñ Omar Sylla dafa mos a def ay jaamu Yàlla guddeem ba yàgg mel ni ko jaay ko rek, ñu won ko ay njënd yu yaatu, ay immeuble, ay kër yu rafet ak ay sarde yooyu amul ci àdduna, mosu koo gis fenn. Nee bi nga ko xoolee ba yàgg muy laajte waa fii ku ko moom, ñu ne ko fii Sëñ Dieng ko moom. Nee mu xool përëm mu xamut maa yaatu waaye foofu la mu ko lii lépp lay Sëñ Dieng ko moom. Kilifa googu bi mu xëyee daa woo doomam jël kilo gura ak suukar yeneen yu bari ñu ànd ne ko demal Daaru Dieng ba mu Sëñ Dieng ngi Daaru Dieng, ne ko si Omar nee na bu ko fàtte bu ëllëgee fas naa yow wëllëre bu ëllëgee bu ko fàtte. Bi mu dikkee ne ko sëñ fekk Sëñ Dieng ci néegam ne ko sama waay bàyyi mu wax, mu ne ko nee na am na lu mu gis ay cër yu ñu la jagleel ëllëg soxla na ci, fas naa yow ëllëg bu ko fàtte. Mu ne ko du ma ko fàtte te nooy bokk dëkk waay àjjana. Sa kilifa bi ko net daan ne ku ne xam na ne sëñ Omar taalibe bépp sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma man maanaam jamono sëñ bi ak soxla mooy sëriñam, waaye bi mu nelawee fi ñu ko robee ba noppi la ñu xool barab ba Sëñ Dieng 9 mètres la wala 10 mètres gën gaa sore ñu. Kon loolu misaal la ci di sëñ Dieng aw melam ko macha Allah xat na, waaye yu bare bare mën nañu ko cee wax ci ay taxawaayam ak liggéey bare. Jërëjëf.
Macha Allah, macha Allah, sëñ Abdourahmane Gadiaga, macha Allah, am na solo trop wax dëgg Yàlla, am na solo lool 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 li nga jëm sëñ Abdourahmane, wax dëgg Yàlla am na solo trop. Ba tey xam naa sama loxo ndijoor sëriñ Abdou Ndiaye lañ koy woo moom itam, muy turandooy sëñ Abdou Ndam. Mu mel ni am na kuréel bu ngeen taxawal sëriñ Abdou Ndiaye, kuréel boobu di turandoo yi sëriñ Abdou Ndam Dieng Balla Fally. Kuréel boobu lan ngeen def ba mu taxaw ak lan moo ko tax a jóg, sëriñ Abdou Ndiaye?
Waaw, ginnaaw bu ñu ñëwee mbokk yi taalibe yi teew fii yëpp ci gàttal rek ndax waxtu tamit si ñu ngi jot. Sëñ Gora ñu ngi lay ziar bu baax, waxtaan mu àllaa daw me na, mënoon nañoo yem foofu rek, waaye kurandoo yi moom li leen tax a jóg dëgg rek defe naa ne kuñ sukkandiku ci waxi kilifa yii fii jib rek daanaka du lu ñuy jeex lu ne fàng la daal. Ndax ku ne xam ne sëñ Abdou Dieng Balla Fally dimension bi mu amoon lañ ci jublu nag, buñ xoolee ci kër gi daanaka kër yëpp am nañ ay ëtt ñu ko fay dundal, waaye boo seetee sëñ Abdou Dieng Balla Fally moom daanaka rek gis nga ko ni mu demee. Waaw, léegi nag comme Yàlla dogal na Yàlla dénk ko ay takk ndeer ci wàllu sayir, defe naa ne ñun ñoo koy doon ñun ñu tuddee. Ndax defe naa ne kenn ku ci nekk ci ñun Sa baay moo la tuddee Sëñ Abdou Dieng wala Sëñ Abdou Dieng sàkku turandoom yi ci ëpp yi mu fekkal jamono yëpp daanaka moo sàkku ñu tuddee leen ko, te ñu si bëri tamit ñu sama maas gi moo leen tuddee leen boppam. Kon donc kooku amoon na lu mu bëgg ëllëg ay turandoom am représentant boo xamante ne dañ koy taxaw suñu diggante ak moom. Boo xoolee ci wàllu baatin rek ci loolu. Léegi nag ñu xool ne Sëñ Abdou Dieng Balla Fally kat bis bii Serigne Saliou joxoon Sëñ Abdou Karim Balla Fally mi nga xamante ne nii ñun ñëpp moo ñu ci moom lañ lukkee, buñ mënee dara buñ xamee dara moom la joxoon ko bis bu tedd bi ñu koy màggal fii ci Daaru Dieng. Ñu ne kon kuréelu turandoo yi kat war nañoo mën a am benn taxawaay boo xam ne war nañ koo mën a def ci Daaru Dieng ci bis bi ñu koy màggale. Ci lañ waxee ne nag nañ taxawal groupe boo xam ne groupe de WhatsApp la ñuy nekk, wutal ko président ak lépp li nga xam ne groupe da koy am. Bu ko defee nag ñu koy jéem a saytu. Ren daan nañ ko def, mais def yi ñu ko daan def it daanaka ci defin yu tolluwaay yu yéemamaay la nekkoon, ñett nit ak ñeent nit ñoo ko doon def. Waaye jëwriñ ji di sëñ Modou Sylla daanaka bu agsee fii kenn jiitewu ko ci. Waaw, yàlla dogal nag ren alhamdulillahi rabbil alamin li ñu am si ay turandoo war naa mën a dem ci 60 yu teg, li nekk ci biir groupe ba war naa mat ay 40 nangam, te defe naa sëñ Abdou Dieng weesu na loolu comme ni ko Abdou Ndam waxee, sëñ Modou waxee ko. Suñu ambition mooy nag fépp foo xam ne ay jeexital lam comme ni ko ñuy jëlee, fépp fu mu tegoon tànkam, lépp luy ay œuvre yoo xam ne bàyyi na ko fi, parce que bàyyi na fi ay jeexalit, lépp bëgg nañ koo fésal ba taalibe kër sëñ Balla Fally xam kan la. Fi may daaneele nag mooy di sëriñ Mourtala mii di toogaa ci ab toogaayam dafa waxoon lu am solo loo xam ne kenn ku ne dañ ko ba loolu rek buñ ci sukkandiku lépp dem. Bi ñuy taxawalee fondation Sëñ Abdou, benn fondation dem di ko laaj tur, dana leen tuddee leen ko Sëñ Abdou Dieng Balla Fally, kër gi lépp Sëñ Abdou Dieng Balla Fally lépp nañ ko ko tuddee. Ci loolu lañ sukkandiku nag ba fas yéene gàmmu gu jotati ñu am ci benn taxawaay boo xamante ne dana kaw a njort. Gàmmu yi ñu jëm liñ bëgg ñun turandoo yii dem ba gàmmu, ñun kenn ku koy def it danañ yëkkati lu toll ne la koy def teg ko sa loxo, muy rawatina fédération bi nga xam ne ku ñuy wax Abdou Khadir Gadiaga moo ko jiite, di fédération kër sëñ Balla Fally Dieng. Loolu daal mooy li ñu bëgg daal sëñ Gora ci suñu digganteeg waa kër sëñ Balla Fally Dieng. Sos rek la ñuy def, sof rek la ñuy def, li ñu fi fekkoon rek la ñuy yokk, te incha allah rabbi am nañ ci yàqi na sëñ Abdou Dieng defe naa ne ku dox jëm ci moom wala nga daw jëm ci moom defe naa ne dana la gàttandu, ndax li fiy jib rek doy na ci loolu. Di sant di beral nag suñ kilifa gu tedd gii muy sëñ Modou Sylla ci teewaay bi mu am ci kër gi ak num ñu gungee, Rawatina nag kii ñu teg suñu loxo muy coordonnateur di Mara, kenn gis na ni kenn ku ne gis na ni mu sonnee ci liggéey bi, di ko guddeel di ko bëccëgal, te defe naa ne ku ñu tuddee sëñ Abdou Dieng moom defe naa ne ci njàmbaar li ngeen ci wax ko loolu rek a ko war, leneen waru ko.
mën naa sant.
Waaw, sëñ Abdou Ndaam mii tamit defe naa ne tey ngeen mës a seq jotaay ak moom, waaye nag ku maîtriser kër gi mi ngi nii, kon ngeen gën koo bàyyi xel daal. Di wàcc foofu suñu cadre rek, yow di la sant ci plateau bi nga xam ne doon nga ko initié, di la sant di la gërëm, di ñaan suñu borom lafal la cat te gën laa jàppale, ndax alhamdulilah rabbil alamin qualité yi ñu soxla mi ngi ci yow. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Serigne Abdou Rahman, dafa mel ni waxtu timis dañoo daban ñu doon demee joxe waxtu suñu borom bi rek, waaye fi ñu toll woon rek mooy di la laaj ci Serigne Abdou Ndam Dieng ginnaaw bu mu jotee xilaaf ak baayam bii di Serigne Balla Fally Dieng, nan la doon jëflanteek ak njabootu Serigne Touba gi, rawatina xalifa yi Serigne Touba yi xam ne si fekkan na leen fi, Serigne Abdou Rahman.
Jërëjëf Serigne Gora, comme ni ñu ko waxee woon rek, Serigne Abdou Ndam Dieng Balla Fally 1940 la jot xalifa ak Serigne Balla Fally. Bi mu koy jot nag comme noonu ko ñëpp waxee, ndaw la woon, booba 31 ans la am wala 30 ans, waaye bi mu ko jëlee nag jamonoy Serigne Moudou Moustapha la, mu ànd ak Serigne Moudou Moustapha diir bu gàtt, liggéey ci liggéey bu am solo. Waaye ci boobaat ba mu ca jógee la ànd ak Serigne Mouhamadou Fadal. Serigne Mouhamadou Fadal nag seen jamono liggéeyal la ko liggéey yu rëy, liggéey yoo xam ne si ne Serigne Fallou Mbacké ci la ko tudde woon lantinoor. Waaw, ndax lu ñu ko jox rek mu yóbbu ay mbëppi ginaar donga yi nga xam ne nekk nañ ci daara yi. Serigne Abibou Lappe nekk na ci daara ji jeere wala daara yi, wax na ne waxtu wu ne yenu nañ ko ay mbëppi ginaar yot ko Serigne Fallou, te duñu ànd ak Sëñ Abdou Dieng sax, dañuy dem rek ne ko Sëñ Abdou la ko jox. Ba Serigne Fallou xàmmee wan lool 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 lool, ba bu leen séenee rek ne waa kër Sëñ Abdou Dieng Balla Fall yaa ngi ñëw. Loolu jaar na fa ak Sëñ Fallou ak yeneen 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 yoo xam ne si ne liggéey yoo xam ne si ne mënuñu ko wax. Addiye moom amalu ko woon waxtu. Naka noonu la nekke woon Serigne Abdou Lahad ci jamonoom bi mu àndee ak moom. Serigne Abdou Lahad ku ko xaman Serigne Abdou Dieng Balla Fally, ñoom ñaar moo ko Serigne Moudou Badar, Serigne Cheikh Moudou Badar Diop lañ daan tëkkale ci ay addiye wala ci ay dimension yoo xam ne si ne amoon nañ ko ci Serigne Abdou Lahad. Ndax Serigne Abdou Lahad da leen a bàyyi woon xel lool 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 ci liggéey Serigne Touba bi, ndax xam na ne ay jàmbaar lañ, te xam na ne lépp lu mu soxla rek ci ñoom, ñoom danañ ko wuti moom pour indi ko ci liggéey Serigne Touba. Loolu nag taxan na Serigne Abdou Lahad it bàyyi ko xel lool lool lool, ak dëggu gi nga xam ne si ne Serigne Abdou Lahad xaman na ko ci moom, ndax nitu dëggu dafa dëggu woon. Tey jii bu ko Serigne Abdou Lahad waxan loo xam ne si ne danaan ko loolu nii laa koy defee, wala mu wax ko loo xam ne si ne lu mu war a def la, danaa ko def. Dëgg googu nag Serigne Abdou Lahad xaman na ko ci Serigne Abdou Ndam Dieng Balla Fally, ba nga xam ne si ne seenub ànd moom kenn mënu ko woon a nattable, kenn mënu ko woon a xam ci seen diggante ñoom ñaar.
Ba noonu nga xam ne si ne sëriñ Abdou Ndam Dieng ni la wàcceeb liggéey 1988, ci la 22 ajuma la 22 octobre 1988 ci la wàcceeb liggéey. Waaye sëñ Abdou Lahad digle ñu denc ko samedi 22 octobre 1988. Noonu daal la ànde woon ak ñoom di liggéey liggéey bu am solo, comme ni ko sëriñ Abdou Gadiaga waxee. Séq nag góor yàlla yëpp nag, séq ay kii yoo xam ne si ne kenn mënu koo wax, ndax moom ñëpp la bàyyi woon xel. Ndogal gi da leen a bàyyi woon xel, ay taalibeem sax da leen a bàyyi woon xel, ndax taalibe yi am na ci ñoo xam ne si sax da leen a fonkan fonk koo xam ne si ne bàyyi xel gi mu leen bàyyi xel, taalibe yu mag yëpp la daan dem seen kër di saafonte ñoom, di nekk ak ñoom. Waaye loolu lépp nag li taxan mu koy def liggéey sëriñ Touba bi rek, ngir bëgg lépp lu mu song rek ci li kër sëriñ Touba ànd ci ak ñoom daan lool. Jërëjëf sëriñ Gora.
Jërëjëf sëñ Mara, du ma la bàyyeegun, xam naa da nga may wax rek diggante sëriñ Abdou Ndam ak ki nga xam ne si moo di ay rakam.
Jërëjëf. Diggante ba ay rakam it dimension bu am solo la woon, ndax sëñ Abdou Karim moom ku ko xam-xam ne soxla wutan dara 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 ci àdduna lu may topp ci sëñ Abdou Niang Balla Fally. Soxla wutan dara dara, xoolutan dara, fépp fu ko sëñ Abdou Ndam Dieng yebal ci lu mu mën a doon, loola moom dana ko def. Xanaa mu bañ ko ko wax wala mu bañ koo yëg, waaye lu mu ko wax dana ko def, lu mu ko yëgal dana ko def. Liggéey bu am solo la daan liggéey. Man dama ko daan xàmmee ci toolam Njompi, daaray Njompi ji nga xam ne sëñ Abdou Ndiaye ji ci la ne woon. Sëñ Abdou Karim bu masaa ñëw, bu liggéey bi kee sax day daanu, bu të ba dëgër sax day daanu ci jaag bi. Moom loolu moom ku ne ku ko xam-xam ko ci. Sëriñ Mouhamadou Dieng Balla Fally, sëñ Abdou Ndama ko yar, sëriñ Fallou naka noonu, ñoom ñëpp ci daaraam lañ nekkan ba mu wàcce leen. Ñooñu boo xoolee ci ñoom rek xam ne dimension sëñ Abdou Dieng lu rëy la. Te noonu lan mel nag rakkam yu jigéen yi, soxna Mati Dieng ak ñeneen ak ñeneen, magam la, waaye da koo bàyyi woon cër lool. Mooy maami sëñ Abdou Ndiaye, da koo bàyyi woon cër, xalaat lu am lu bari lu muy bàyyi ci moom, kenn mënu koo wax sax. Waaw, kenn mënu ko wax ni mu ko defan wala ni mu ko bàyyi woon xel. Te mooy sëñ Balla Fally boobu moom sëñ Abdou Dieng, waaye xam na ne kii moo ko mag ci kër sëñ Balla Fally, war maal ko lool lool lool, bàyyi ko xel. Noonu la ko defee soxna Kunta, ñoom ñëpp rakkam yi nga xam ne ñoo toppaat ci ginnaaw, soxna Fat Dieng, ah ñoom ñëpp da leen a bàyyi xel. Sëñ Abdou Dieng daal noonu la doon dunde ak ñi nga xam ne si ne mooy njabootu sëñ Balla Fally gi. Ñoom ñëpp nag da leen a bàyyi woon xel, teg leen foo xam ne si fam leen tegan daal sëñ Balla Fally la leen doon xoolee. Waaw, jërëjëf sëñ Gora.
Jërëjëf. Kon tey di dimanche di 15 septembre 2024, gàmmo Darou Dieng 2024. Xam naa ne am na innovation bu am solo boo xam ne si turandoo yi Serigne Abdou Ndam Dieng Balla Fally yi indi nañ ko ren jii ci gàmmo ko 2024 fii ci Touba Darou Dieng, muy lu am solo. Ñu àndante kon tey ji édition spéciale bi ki nga xam ne si moo di Serigne Mara Dieng ak ki nga xam ne Serigne Abdou Ndiaye Kaolack lañ koy wooyee, ak ki nga xam ne si moo di Serigne Abdourahmane Diakhaté, mooy itam dëkk fii Diakhaté Gadiaga. Waaw, Serigne Abdourahmane Gadiaga mooy itam ñu ngi koy siyaare bu baax a baax. Ànd ceeg moom ki doon présenté émission bi, Gora Gaye, Dieng Saala TV, ca kaw ca kanam ci lu baax. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon incha allahu rabbi.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.